Lay Mali sama première wax bi benn lañu, dégg nga. Sénégalien bari na Mali, Malien bari na Sénégal, dégg nga. Léegi affaire bi boo dugg suñu diggante, xeli moo koy lijjante. Waa léegi ku nekk nga tàngal sa xoli du ko faji. Accident yu metti façon bu nekkee ati bi am na, dégg nga. Léegi nag kii façon bi boo am, ñooñu war leen ni meri nee na woto ba Malien moo ko def, woto sénégalais moo ko def. Woto bi dina daw fii, dina daw Sénégal. Léegi nag lu ñu def nii, lii dafa ñaaw, waru am suñu diggante, waru am. Waa li mu def leen yàqu woto yi, loolu waru am. Léegi ñu ñaan Yàlla affaire bi mu seddi. Waa fii ay Mali benn lañu. Léegi nag li ñu war a wax leen chauffeur yi, ñu def leen dàng. Léegi nag boo dugg ci, boo nekkee kii ci biir nit yi, nga xam nit yi ñoo nekk fii, nga def ndànk. Gouvernement bi ay Mali, Sénégal yi, léegi ku nekkee mu jëli décision wax chauffeur yi. Waaye si waare bi ay seetaani bi, ay kii bi yëpp seetaan la. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mu yem ko fii, mu def ndox bu sedd. Léegi nag ñu gaay moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mu yërëm leen, ñu yàggal leen saraka ci ñooñu. Waaye ren masuba bi dafa bari loolu, ku nekk da ngaa war a ragal sa bopp.